Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
بأنني.
Loolu la Ibadatu wal Xidma. Maa ngi leen di ziare bu baax, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla mi am jàmm boon defal jàmm ci barke Xaadimu Mustafa. Di ñaan Cheikh Muntaxal Bachiru Balla ay samu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan itam lii nga xam ne nii mooy li ñu jublu, muy élection yi ñuy dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. May déglu benn audio bu am solo nag muy wax ci état civil. Audio bi nag gudd na, waaye importance bi itam jar na ko. Ma bëggoon a intervenir rek, di déglu di intervenir. Xëy na déglu lépp ba pare intervenir mën na laa jaxase, mais di déglu di intervenir. Ki ciy wax itam di borom xam-xam bu rëy, ndax li muy wax itam daanaka mooy mook dem jënd benn code état civil di ko xool ñooyam. Donc soo amee ku la ko mën a faram-fàcceel, dana nu dimbali ñun ñi nga xam ni dañoo boole ci officier d'état civil yi. Mu ciy wax ay problèmes yu bare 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 nag. Ma bëggoon ci nag man li ma ci am ci xam-xam bu néew, ma seddoo ko ak yéen. Ginnaaw bi ma nuyoo Xaadim Diop, ñaari xabaan yi, te nuyoo bu ma teew ku ci itam ci loxol sëñ Mbàkke Abdourahmane, te di ko ziare, te di ziare mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi. Moom nag mi ngi wax lu am solo ci état civil. Maa ngi ko dégg sax mu wax ne li mu war a njëkk a def moom mooy suy waxtaan ci état civil muy commencé ci mariage, au lieu que rek muy dugg ci naissance, jëm ca décès ak yi ca topp yëpp, mariage muy lu am solo. Muy wax itam ne état civil ñi ko seq mooy code de la famille ak code des collectivités locales. Mu bari jafe-jafe lool nag, waaye jafe-jafe yi nag kenn ku ne am ci part de responsabilité. Ki ci ëpp part de responsabilité nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci hémicycle bi, muy les députés. Ndax code des collectivités locales day code de la famille bi nga xamee ne ñu ngi koy instauré Sénégal, kenn ku ne xam na ne Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma waxoon na ci ak Baye Niass, Baye Ibrahima Niass ak ab Sëñ Abdou Aziz Dabakh. Ndax boobu am na tiitaange yu bari yu ñu amoon ci diggante diine ji ak li nga xam ne moom la ñuy wax laïcité bi, ba tax ñoom ñu amoon ci réserve yu baree bari. Mais malheureusement réserve yooyu teniruñ ci compte ci yu baree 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 bari ba jàllale code bi nii ñu ko jàllalee. Tama jàpp ne code bi nii ñu ko jàllalee jaaduwut. Nga xam ne kon état civil war na am réforme. Réforme boobu nag kenn mënu ko def lu ñuy wax hémicycle, muy assemblée nationale. Assemblée nationale nag kon ñu war a xam ne ña fay dem ñu di leen tànn dañoo war a am xam-xam ci lu bare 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 bare. Waaye tànn assemblée nationale boo xam ne nii yëkkati sa loxo mu yëkkati, man député bi diw laa ak député bi diw laa, loolu jàpp naa ne réforme yi ci la war nga fexe ba ñañ fay yebal ñu am borom xam-xam, muy nekk boroomi xam-xam yoo xam ne li ñu leen di def loolu dañ ko def, danañ ko xam. Mais malheureusement loolu aussi problème la. Bref, ma passé foofu jëm ci code de la famille bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma xeex na ci xeex bu metti, moo bokkam yi nga xam ne nii moo doon ko mel ne sëñ Abdou Aziz ak sëñ Ibrahima Niass ak yeneen kilifa yu baree bari yoo xam ne nii xeexoon nañ ci, mais teewul état moom la mu bëggoon a jàll, jàll na ko ci côté boobu. Waaw, soo déggee ma wax combat boobu sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma combat noonu ak mbokkam yooyu, di ñaan Yàlla mu yokk seen leer, tax nu seen barke. Fii ne ni sëy mariage, ma commencé ci mariage man mooy kenn ku ne xam na ne jàkka takk na sëy, waaye jàkka tasatul sëy. Nga xam ne mën ngaa dem ci jàkka ja ànd ak say témoin nga takk ab sëy ba pare, waaye ginnaaw bi nga takkee sëy bi ba pare jël sa soxna yóbbu ko ci biir kër ga, ngeen ami doom, ngeen dem ba mu yàgg amatu leen benn ak déggoo, ngeen war a tàqali ko, nga ne ko may naa la sa baat, may naa la sa baat, tasut ab sëy. Jigéen joo ko wax mu nekk ci biir kër, su ko neexee ne la demuma, lànk, ngeen dem justice, parce que tribunal mooy tas ab sëy. Ab sëy ginnaaw bi mu amee pare ay doom juddu ci, dafa am ay responsabilité ci góor gi, am ay responsabilité ci jigéen ji. Nit doo ko yor sëy ak moom, am ak moom i doom, xëy xëy sànni ko ci àll ba boole ko ak i doomam sànni, loolu du responsabilité. Moo tax ñu ne may naa la sa baat tasutub sëy. Kooku donc c'est problématique. Ki nga xam ne aussi dafa décider bi mu takkee sëy boobu ci jàkka ji ba pare, mu ñëw ci mairie bi Dafa am ñaari façon takk. Soo takkee ñëw ci mairie bi te matagul 6 mois, su boobaa mairie mën na laa defal célébration mariage bi. Mais su xasee ëpp 6 weer nag, su boobaa nag da ngay dem tribunal. Moom tribunal moo am compétence def ko. Waaye loolu nag mu am ay problème yu baree bari, ndax da ngay gis ku takk ab sëy, am ci ay doom, dem ba mu yàgg mu am jafe-jafe. Jafe-jafe mooy bëgg na certificat de mariage, mu dellu siwaat ne day wut certificat de mariage. Léeg-léeg nag nga day koo xam ne nii tey day ñëw ne la sëy bi moo ko takkeeg léegi fukk matagul 6 weer, war nga koo saytu. Waaye Sénégal yi kenn ku ne xam ne dañoo bari pexe. Léeg-léeg ñu indil la aw këyit wax ne sax këyit ba du mat 6 weer, fekk Yàlla dogal na sëy ba am na 12 weer. Loolu nag damay joxe exemple bu ndaw a ndaw. Exemple bi ma ci joxe, man dama ko dund, mooy dafa am ñaar ñoo xam ne dañu ñëw di célébrer mariage, andil ma këyitu jàkka. Ma jàpp ne këyitu jàkka bi moo ko xoolee itam gis naa ne 6 mois yi manqué na tuuti. Mën naa am ñoom it bañ demee ci jàkka ja, wax def nañ fa seeni pexe ba am ay këyit andi ko. Waaye bi ñu ñëw nag, malheureusement pour ñoom, man andi nañ genn gone goo xam ne nii mi ngi toll ci dox. Bi mu tollee ci dox, ñoom ñëpp témoins yi itam nag ay complice lañ, ndax ñoom ñëpp xam nañ ne, wala boog ñu ci bari war nañoo mën a xam ne xale bii toll ci dox, kii moo ko jur. Te su ko juree moom, donc amul benn possibilité ñëw ci mairie bi, ndax dafa war dem tribunal. Mais dañoo bëgg lu yomb. Bi ma demee ba war a célébrer mariage bi, ma jël xale bi, nee nañ ma jox xale bi, ñu jox ma xale bi. Ñetti jigéen ñoo ci nekkoon, ñaar ñi témoin lañu woon, kenn ki moo jur xale bi. Ma jël xale bi téye ko, damaa jël xale bi teg ko rek, damaa jël xale bi teg ko bàyyi ko rek mu daw wuti yaayam. Ci laa enquêté xam ne kii moo ko jur, te kon waruñu ko faa def. Nga xam ne kon loolu ci ay tappale la bokk, te ñi ngi koy def. Waaye bref, loolu taxuma jóg. Li ma war tax jóg moo di dañoo wax ne dans ce cas là, su fekkee 6 mois yi manqué na, ci mairie bi lañ ko war a defee, waaye nag su ëppee tribunal lañ ko war a defee. Loolu itam andi ay jafe-jafe yu baree bari, ndax léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne nii day takk soxna te nekk ca bitim réew, bëgg certificat de mariage, te loi bi dafa wax ne certificat de mariage, ñaar ñi nga xam ne ñoo koy def, que ça soit la mairie ou tribunal, dañoo war a def li ñuy wax présence physique. Soo ko xoolee ak suñuy réalité, bari na ñoo xam ne dañuy takke ca àll ba ba pare sax far takke ca àll ba ba pare far sax bëgg seen soxna fekk ci leen. Donc yaakaar naa loolu war nañ cee def réforme bu baax a baax. Beneen réforme bi boo xam ne itam, loolu mooy ci mariage. Waaye ginnaaw bi mariage bi amee ba pare nag, moo xam dañoo takkante ci mairie bi, moo xam dañoo takkante tribunal, moo xam dañu ne takk ca jàkka ja, ab sëy kenn du ko tas ci lu dul tribunal. Loolu itam xam nga loolu moo tax waxtaane la, ndax tey nit mën na laa may doomam, nga nekk ak moom, amit moom ay doom, ñu ne nañ ko tas, bàyyi bi ne tas naa sëy bi. Loolu kenn xamul nu mu doon. Wala nga nekk ak jigéen góor ci biir kër gi, nga xëy suba mu wàcc la yàgg say doom, génn la kër ga, sëy boobu tasut, parce que tribunal mooy tas sëy. Jàkka mën naa takk sëy, waaye jàkka mënut a tas sëy. Mais yaakaar naa loolu war nañ ci def ay réforme, war nañ ci xalaataat, ndax jàkka mën na koo takk, waaye jàkka mënu koo tas. Loolu problème la, war nañ ko waxtaane, lu mat a waxtaane la. Ginnaaw bi loolu amee itam, li may wax ci code bi nga xam ne mooy code de la famille, dafa wax ne nit ki mën a takk benn jabar, muy li ñuy wax monogamie, waaye mën naa takk itam nag ñaari jabar, muy wax li ñuy wax polygamie limitée ci ñaar. Mën naa takk ñetti jabar, muy li ñuy wax polygamie limitée ci ñett. Nga xam ne su boobaa da ngay ñëw ne man polygamie laay def, waaye ci ñaar laay yem, signé ko. Polygamie laay def, waaye ci ñett laay yem, waaye polygamie laay def, ñeent moom kenn mënu koo passé. Waaye loolu ba loolu amee itam ba pare, ba nga xam ne yow takkante nga ba pare, ndax mënoo passé ñeent ba pare, mais problème dafa am, ndax ñi nga xam ne par exemple ñoo ngi dund ci bitim réew, suñ mbokki immigré yi, ñoo xam ñi ngi France, ñoo ngi xam ñi ngi Europe wala Asie wala fu mën a doon, am na ci législature yi ñu nekk yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoom nanguwuñ polygamie, waaye nag nangu na ñoom nanguwuñu polygamie, waaye nangu nañ nag leneen loo xam ne nii mooy yées polygamie, mooy nga takk jabar signé li ñuy wax monogamie, Ba pare di wëlbati di continuer yor ay jigéen, di am ay ak ñoom ay doom, te doom yooyu nga wëlbati ko nag man koo déclaré ne maa leen jur, ñu nangul la ko. Loolu jàpp naa ne législature la boo législation la boo xam ne nii code de la famille war na ci waxtaan. Ki nekk Amérique tey, wala mu nekk par exemple Espagne, wala mu nekk Allemagne, mooy dëkk yi nga xam ne ma koy cité parce que xam naa ne ñoom nanguwuñ polygamie. Lu mel ni Italie par exemple nangu na polygamie, amu ci problème. Mais lim lay wax mooy soo amee ñeenti jabar, man benn laa lay jëlal. Ku la neex ci jabar yi nag mën naa ñëw, mais kenn dong lay doon. Su xas kenn xasee dugg nag, ñett ñëpp kenn dootu dugg. Waaye nag nangul nañ la ñett ña nekk ci kër ga nag, ñoom ci seen bopp ngay jël seeni doom di ko enregistré ci say kayit. Su boobaa li ñu lay wax mooy ki nga xam ne nii par exemple moom ñeent ñëpp ñun am nañ certificat de mariage, sama yoon nekku ci ñeent yi, mais kenn ki nga xas dugal man ba ma accepté ne dugal nga ko ba pare, man kooku ci boppam moom laa considéré ne yow mooy sa jabar. Waaye ñett ña ca def nag moom mën nañoo ami doom. Doom joo indi nag, soo ma prouvé ne yow yaa ko jur, ma dugal ko ci biir. Mais loolu aussi lañ ma ta waxtaanee la. Waaye nag ñu ne la léegi nag loolu lépp soo ko def, yow nee nga jullit nga, te jullit nee nañ du fen, mais nag yow naa la fen loo par force yow. Ndax li tax ma di la fen loo par force mooy sa doom yooyu nga am te nekk fële te bëgg leen a dugal, pour nga ma mën la ko nangul yow ne say dooma da nga leen a jur ci lu dul ak buum. Léegi nag danaa la fenloo. Fenloo bi ma lay fenloo mooy nag da ngay dem wutal ma li ñuy wax certificat de célibat. Man daal soo ma indilee certificat de célibat ne ma kii moom xam naa ne sa mariage la, parce que xam naa ko, waaye ñett ñi ci des nag moom man xawma leen, reconnaître ma leen. Waaye nag pour man ma mën leen a reconnaître ne ñooy samay doom, da ngay wan ne ñi nga am ak ñoom doom sëyoog ñoom. Loolu ay tappale dugg na ci. Su la neexee itam ki nga xam ne moom nga amal doom, ñoom ñëpp doom yëpp mën nañoo dem ci livret bi, waaye ñee nag moom duñ dugg ci livret bi parce que reconnaître. Waaye nag d'accord naa nga wut nag certificat li ñuy wax vie collective, boole ci ñëpp dugal, ki nga amal mariage, ki nga amut. Waaye nag condition bi nag mooy il faut yow ma fen loola yow, te fen wi nag du yem ci yow, du yow ci yow yom kenn kese. Yow danaa leen boole yéen jullit yépp fen loo leen, ndax yow danaa la fen loo. Li ma lay fen loo mooy da nga ma indil aw këyit woo xam ne da nga naan ma kii célibataire la, te célibataire mënoo koo am te amoo ay témoin. Kon témoin yi suñ ñëwee ñoom di signé ci ñoom, li ñuy signé mooy ay fen, ndax dañ lay indil aw këyit ne la kii célibataire la, nga enquête amoo benn possibilité, nga ne indi ay témoins, nga gis témoins yi ñu nangoo fen na ay na célibataire la, kon fen na. Jabar ji itam ñëw nangoo fen, nekk ci kër ga di sëy ba pare na célibataire la. Officier d'état civil bi nga xam ne xam na loolu nag laa wax ba pare signé ko itam, xam ne moom ci ay fen la nekk. Nga xam ne ñeenti jullit leen, jullit benn bi mooy jabar ji, jullit benn bi mooy jëkkër ji, jullit benn bi mooy ñaari jullit yi nga xam ne ñoo ñëw témoin, juróomeeli jullit mooy officier d'état civil bi ko def te xam ko. Nga boole jullit yépp fen loo leen. Mais loolu dama yaakaar war nañ ko réformer. Loolu dafa jaadu ñu réformer ko, te loolu ku ko man, ki ko man mooy ki nga xam ne nii mooy ki nekk ci hémicycle bi, mooy Assemblée nationale, ñu tëggaat loi yi, waxtaane ko bu juboo ko, parce que ñoom munuñu ñoom di ñu imposer seeni loi nu mu leen neexee. Loolu jàpp naa ne jaaduwul. Beneen bi ci des itam mooy yow su fekkee da ngaa jóge fii en tant que africain dem ci seen réew yooyu ñoom bëgg faa takk jabar, dañ lay wax ne la yow bala ma laa may sama doom, yow da ngay dem ci réew ma nga jóge woon nga wan ma fa yow tëkkoo fa jabar. Ay fen yu rëy itam di ci am, ndax da ngay gis ko bàyyi fii jabar ñëw fii wane ne amul jabar dem takk jabar. Loolu mu nekk danger bu rëy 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 rëy, ndax bis bu Yàlla dogalee nga takk jabar foofa, ñoom monogame lañ koy def. Yàlla ni dara teewul sa bakkan des fa, sa njaboot gi nga bàyyi woon fii ñëpp day ñàkk. Loolu nekk problématique. Waaye beneen problématique bi ci nekk itam mooy comme noonu ma ko waxee, képp koo xam ne am na pays yoo xam ne yaa ngi ci, dañ lay wax ne la yow mënatoo am jabar ginnaaw bi nga nekkee ci suñuy dëkk, benn jabar rek lañ lay wax. Mais nag loolu lépp sax garaaw, loolu lépp nag moom garaaw, waaye lu xam nga lu garaaw, li garaaw mooy nga am benn jabar muy sa aawo, nga am ak moom juróom benn doom, am ñaari jabar Muy sa ñaareel nga am ak moom juróomi doom. Am ñetti jabar, muy sa ñetteel nga am ak moom ñetti doom. Am ñeenti jabar, waaye aawo bi ak ñaareel bi ak ñetteel bi moom amuñu woon këyit, nga takk ñeenteel bi wutal ko ay këyit ba pare signal ko monogamie. Loolu moom ñi ci fen kenn daa xam lu mu toll. Loolu lu garaaw la. Léegi nag nga ñëw kii nga xam ne mooy ñeenteel bi moom nga wutal ko monogamie, jël ay këyitam déposé ko ci barab, doom bi mu amateeg yow, te fekk yow bi ngay wut kii moom fekk na yow am nga ñaari doom, kee nga am ak moom ñett, kee am nga fukki doom, wëlbatiku ko mujj ga nag nga ñëw takk ko, ñu ne la dañ lay imposer monogamie, ñu imposer la monogamie boobu nga xam ne ñeenteel bi moom doom yi mu am lu mën a xew ci àdduna mooy doom yi nga xëy nii moom la état bi ngay liggéeyee moom lañ reconnaître ci ne sëy ngeen, ñeneen ñi des ñëpp nag ay doomi njaaroo la ñu di tudde moom. Mais est-ce que loolu jaadu? Loolu yaakaar naa jaaduwul, loolu jaaduwul. Nga gis dama fi masa net li benn xisa ne leen il faut que ñun aussi ñu bàyyi xel par exemple tubaab yi. Da ngay gis kilifa, dama mas a gis genn kilifa boo xam ne dafa tukki ñëw ci ab hôtel, ñu jël fa ñeenti néeg. Biñ jëlee ñeenti néeg yi, man wóor na ma ne ñeenti néeg yi moom ñi ci nekk kenn ku ci naan sàngara moom nekku ci kenn nag, ndax loolu dama ko xam. Waaye tubaab yi suñ la joxee ab néeg jox la li ñuy wax par exemple frigo bar, soo bañee ñu def la ak caay-caay, da nga naan leen frigo bar bi da ngay tëj caabi ji def sa poos, nga xam ne duñu la mën a doxante, duñu la mën a doxe ginnaaw. Waaye soo tëbut caabi ji def sa poos, ñi nga xam ne dañuy dugg ci néeg yi, dañuy dugg ci biir néeg bi ubbi frigo bar bi fekk fa ñaari bateeli sàngara, ñu sàcc ko dem def ko seeni saak dem, wala ñu naan ko. Suñ ko naanee sax dañ koy yóbbu sax en général, parce que suñ ko naanee ci biir néeg bi, suñ ko bàyyee ci mbalit mi, soo ñëwee da nga gis ne bëteli sàngara yow naanoo ko. Su boobaa mën koo réclamer, dañ koy jël yóbbu. Waaye nag moom su delloo am na koo xam ne moom liggéeyam lenn dong la, mooy day remplir frigo bar bi. Su ñëwee moom bëteli sàngara yooyu ñu naanoon moom da la ciy dugalaatal ñaari bëteli sàngara. Yow saa yoo ubbee dañ ci fekk ndox ak bëteli sàngara, nga yaakaar ne yow ñaari yàlla fekk ñu ngi koy sàcc di ko naan. Nga dem ñu facture la ko. Su fekkee da ngaa nekk borom barke doo xool facture bi, nga fay facture bi dem sa yoon, fekk yow facture nañ la sàngara soo xam ne naanoo ko, ñu bàyyi ko fa nag mu war faa nekk pendant 10 ans, service secret yi yor ko. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu tuumaal koo xam ne dara du ci dëgg, ay fen kese la. Moo tax gis nga itam lii ñuy def itam ñi ngi ñu koy def, mais ñi ngi koy garder ci barab. Léegi nag sëriñ bi aussi dafa wax lu am solo, mu wax ne fii li fi nekk ci presque ay état civil mat na 556 wala 557, ndax collectivité de Dakar bu ne am na service état civil. Waaye am na nag ay collectivité locales yoo xam ne ni am nañ lu ëpp benn service état civil, parce que dañuy am aussi par exemple des centres secondaires. Loolu Touba ci kanam tuuti dana fi am, parce que Touba benn centre moo fi nekk, mais dem nañ ba wut nañ yeneen cinq centres secondaires yoo xam ne ci kanam tuuti danañ ko ubbi. Ma profité ci peut-être xëy na def un peu de publicité, mooy Darou Khoudoss dana am benn, Ndindi dana am benn, Touba Mosquée dana am benn, Samla dana am benn, Boxot dana am benn. Loolu itam dana faciliter liggéey bi. Waaye ba loolu lépp amee itam ñu ne le maire mooy ki nga xam ne moom mooy officier d'état civil, ab signature am la la dénk nga di ko signé, nga xam ne kum wóolu du la ko dénk. Waaye foofu itam mu am injustice bu fi am, ndax maire bi mën naa ñëw ci par exemple état civil bi gis koo xam ne da ko wóolu, mais ki mu wóolu ci biir conseil yi la bokk, kooku ab conseiller la, mu wóolu ko bëgg koo def officier d'état civil, mais foofu problème dafay posé wu. Beneen bi ci des mooy képp ku juddu, xam nga da ngay dégg Sénégal yi naan carte d'identité yi amuñu ndey ak baay ci carte d'identité, nga xam ne soo jëlee sa carte d'identité tey bëgg ci passeport dañ naan demal nga wuti extrait de naissance. Pourquoi? Parce que mentionné nañ ci papa ji, mentionné nañ ci yaay ji. Mais loolu am na lu ko waral. Li ko waral mooy dafa am li ñuy wax des minorités yoo xam ne dañ leen di protéger. Da ngay gis nit koo xam ne day judd te du am baay, wala baayam du ko nangu, te mu nekk sénégalais, war a def li ñëpp yi def, waaye baayam nee na juruma ko. Su boobaa état civil dafa wax ne la Na yaayam ñëw déclaré ko. Waaye su ko déclaré ba pare nag, dafay jël santu yaayam, bàyyi bi fi mu nekk kenn du fa bind dara. Kooku tey soo ko joxee extrait, su déposé carte d'identité, moo yow a yem, kenn du xam ba xam ki am na ndey wala kenn am na bàyyi. Loolu dañ leen di projeté, mooy protéger les minorités, loolu lañ ci jublu. Waaye nag suñ demee ba bàyyi ba jékki-jékki xelam dellusiwaat, mu ñëw ne ah man kat sama doom ji maa ko jur, andi ay preuve am. Su fekkee déclaration la woon, day ñëw ci officier d'état civil bi, indi kayit yi war a indi yépp ak garantie yi fa nga xam ne fa la ñu woon a def bàyyi ba, ñu dellu ko fa. Suñu defaraat extrait delloo ca bàyyi ba. Waaye nag su dee jugement la, da ngay dem ci procureur, ci juge bi, wane ne maay bàyyi bi, ñu defaraat ko, indi ko, delloo si ko ci état civil bi, ñu remplacé ko. Te loolu ay cas yu bare bare da ci am nag, cas yoo xam ne nii tubaarkàlla kenn mënu ko waxtaane ah. Donc état civil, importance bi ñu ko war a jox, dañ ko joxul Sénégal. Loolu nag kenn jiitu ci état du Sénégal. Su ma nee état nag, je ne parle pas du gouvernement, je ne parle pas de ni Macky Sall ni autre, mais état laa wax. État bari na fi tey par exemple nit ñoo xam ne tey ñoo nañ Sénégal 18 millions de personnes lañ, au moins y a 1 million d'immigrés yoo xam ne ñu ngi ci réew mi yor ay carte d'identité sénégalaise di circuler ci réew mi. Su ëpp 1 million, man maa généreux rek di wax 1 million, mais jàpp naa ne man ëpp na 1 million ci 17 millions yi ñoo xam ne ñu ngi fi yor ay carte d'identité sénégalaise. Loolu wàññiwul dara, mais am na méthode bu ñu ko mën a defee. Léegi nag importance de l'état civil, mais lu mat a waxtaane la, ndax nit ki jóge fi, Yàlla dogal mu am ci banque bi par exemple 100 millions, mu nekk ci banque ba, mu bàyyi fi ñeenti soxna yoo xam ne kenn amu ci certificat de mariage. Li ngay njëkk a def mooy soxna yi moom da nga leen di wutal certificat de mariage ba pare, ndax da ngay indi décès, wut ay témoins, wut certificat de mariage. Yow bi ngay wutal, c'est-à-dire ñun ñi nga xam ne ñoo nekk agent d'état civil yi ak officier d'état civil yi, ñun kese ñooy gérer bay gérer ñu nekk àllaaxira, ñun kese. Pourtant ñun day kenn joxuñu benn importance. Nga tëdd ci sa bàmmeel, yaa nga bar sax ñu di la wutal certificat de mariage. Pourquoi? Parce que suñ la wutalul certificat de mariage, li nga fiy bàyyi sa njaboot duñ ko mën a jariñoo. Su dee ay titre foncier duñ ko mën a jariñoo, su dee xaalis bu nekk ci banque bi duñ ko mën a jariñoo. Te am na ci sax ñu bari ñoo xam ne dañuy am xaalis ci banque bi te kenn du ko xam. Soo gisee sun banque yi ak banque européen yi ak banque suisse yi, da ngay toog Suisse ba yàgg ñu jékki-jékki war la benn compte banque, ne la compte banque bi 1 milliard mi ngi ci, mais 1 milliard yi 10 ans yi bougé, borom faatu na te kenn xamul daraam. Dañuy toog mu yàgg ñu def seen i pexe, parce que ñoo gën a njublan ñëpp, européens yi ñoo dàq sàcc ñëpp. Ñu def seen i pexe, di def seen i pexe, di def seen i pexe ba génne xaalis ba. Bari na ci yoo xam ne loolu dong ci la ñuy dund. Dem ci banque yi xool li ñuy wax les comptes souffrants, ñu xool ba xam compte bi souffrant lu ko waral mooy diw ñëw na fi, ubbi na fi compte, waxu ko kenn, faatu na ak njabootam xamuñ ci dara. Ay nit di tappale, di tappale, di tappale ba génn xaalis boobu. Mais loolu aussi li ko waral mooy nëbbatu bu bari rek. Te ku faatu, ku wutul certificat de mariage ba faatu, soo bàyyee titre foncier dañ la wutal certificat de mariage. Soo bàyyiwul titre foncier te bàyyi xaalis ci compte bi dañ la wutal certificat de mariage. Or mais mënoo ko defal sa bopp te organiser ko pour lan? Parce que yow xam nga ne yaa ngi dund, mais xam nga da ngay dee. Mais ne serait-ce que sax nga wut certificat de mariage, wut li nga war a wut ba pare, wut procuration. Procuration boobu nga xam ne nit ñi ngi koy def nag, pour lu jar a def attention la, ndax da ngay gis nit koo xam ne nii day jël doomam wala jabaram wala rakkam, mu defal ko procuration ci banque am, faatu, ñëpp xam ne faatu na. Ñu ne bis bu ñu yëgalee état civil bi ne faatu na, xaalis duñ ko mën a génne. Nga dem ca banque ba, waa banque bi xamuñu waa ji faatu na, nga indi ab procuration, wëq xaalis bépp ba pare, ñëw ci mairie bi déclaré faatu. Gis nga ko, am nga 1000 francs ci kaso bi nga jëm. Xam tax ci kaso bi nga jëm? Gis nga bis bu ñu ko defee héritage, certificat de décès bi ñu génne ko, ñu xool xam ne compte banque bii génne nga ci xaalis ginnaaw bi waa ji faatoo, yow ab sàcc nga, ci kaso bi nga jëm. Te loolu nun ñi noo koy réglé. Donc loolu c'est des problématiques, ñëpp di ko seetaan. Léegi man loolu laa doon barkeeloo ci waxtaan wi. Des na nag lu bare bare bare, ndax sëñ bi audio bi dafa am solo, des na lu bare bare bare, waaye dama leen di bañ a tànqal daal, dama leen di bañ a tànqal. Xam nga coow lu bari baaxul. Léegi maa ngi leen di bàyyi, su fekkee kenn ci yéen am na ci loo xam ne jàpp na ne war na ma koo mën a laaj, su ma ko laajee, su ma ko jotu dem, su ma ko jotee sama PV, su Su ma amee jot danaa ko tontu. Ku ñàkk jot laa nag. La ma doon wax kilifa ga, benn kilifa boo xam ne nii day sama kilifa bu baax nag, wax dëgg Yàlla amal ma njëriñ lool, di sama xarit nag, muy sëñ Bass Abdou Khadre, Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke bala te wér. Dama masa woo ne ma naa jaar këram, ma ne ko sëñ bi, ma ne ko da nga ma ëpp barke de, waaye jot moom man laa waat sëñ Tuubaa ne mooy maa la ko gën a ñàkk moom, ah maa la ko gën a ñàkk fuuf. Moom it Yàlla na ko Yàlla wéral Mbàkke bala ay saag maaram, ku baax la. Wax dëgg Yàlla, gars yi nag soo nee ku baax ñu yaakaar ne da lay joxe million, joxu may million de, waaye nag ku baax la, su ma sañee ne ku baax la, ah. Waaye mas na maa invité daal, ma ne ko daal sëñ, mu ne ma ne ko ni nga may gis nii da nga ma ëpp barke fuuf, soo toogee gars yi wër la, waaye Yàlla xam na ne jot moom Balla Aïssa moom maa la ko gën a manqué. Maa ngi ziyaare bu baax nag képp ku ci am loo xam ne jàpp nga war nga ma koo laaj nag, soo ma ko laajee sama PV ma tontu ko, soo ko joxee sëñ xabbaan itam su ma ko wooyee la ma ca xam danaa ko tontu. Borom audio boobu nag ku mat a bàyyi xel la, ndax def na audio bu am solo surtout ci village yeeg, mënees na ci wax lu bari parce que bari na chef village yoo xam ne nii bi ñu bëggee nationalité sénégalaise amuñu, mënuñu ko am, ndax day fekk chef village boo xam ne am na 80 ans nga di ko laaj sa extrait papa fu mu koy jële, nga di ko laaj sa extrait yaay nga di ko jële. Waaye kii nga xam ne moom lañ fi nekkal nag muy président tribunal bi fii nag def na ci tawféex ju baree bari, ba tax na bari na ci ñoom ñoo xam ne am nañ ko, waaye su fekkoon amuñu taalibe Sëñ Tuubaa bu fi nekk ñu jël loi yi teg ci ak règlement yi, am na ñoo xam ne nii seen rakk la ñuy jox chef village, waaye ñoom duñ ci jot. Maa ngi siyaare baax te jégalu, day siyaare ñëpp nag. Kon jàpp naa ne jaadu woon na su fekkee par exemple ñu protéger officier d'état civil. Protéger officier d'état civil nag bokk na ci promouvoir dëkk bu nekk ña fa nekk te dëkk fa, te dëkk fa nag laa wax. Ab dëkk nag soo fi nekkee te dëkk fi, te su dëkk bi dee tàkk say bagage da nga koy bàyyi mu tàkkaale, dañ la war a promouvoir. Loolu nag waxuma ko pour Touba, dama koy wax pour toutes les collectivités locales. Dañoo war a promouvoir ña dëkk ci dëkk ba, xam waa dëkk ba. Ndax man nit dana ñëw fii ci dëkk bi di def mariage, ne ma musuma am jëkkër, ma ne ko du dëgg, am nga jëkkër, sa jëkkër diw la tuddoon. Loolu parce que damaa xam dëkk bi. Nit dana ñëw fii ne ma jàkka sàngam moo ma jox këyit bi, ma téléphoné imam ba jot ko, ne ko da nga fee takkoon ab sëy bu nangam ak nangam, mu ne ma déedéet, ma xam daal lijjanti ba am këyit wa. Loolu dëkk ci dëkk moo tax nga man ko. Waaye dama yaakaar nañoo war a nag promouvoir ñi dëkk ci dëkk yi, dañ leen ci dëkk yi laa waxuma ci dëkk yi, ci dëkk yi kenn ku nekk fa nga nekk di fa nekk officier d'état civil wala nga nekk fa agent d'état civil ñu promouvoir ko. Mais loolu doyut. Agent d'état civil yi war nañu leen a promouvoir agence nationale d'état civil, ndax nit koo xam ne par exemple yow yaa ngi koy liggéeyloo à hauteur de 80, 100 000 francs CFA, mooy la ñetti jabar laa yor, ñeenti jabar laa yor, moo tax officier de service d'état civil du baax mukk ci àdduna. Ndax ku nekk ci loolu te mën a fortaatu, da nga fortaatu loo yóbbu sa kër, fortaatu boobu mooy indi problème yi. Donc loolu mooy problème yi, problématique yi nga xam ne moom laa waroon a duut baaraam jëme ko ci collectivité locale yi. Te collectivité locale, c'est des démembrements de l'État. État moo leen war a jàppale, moo leen war a dimbali. Su fekkee da nga yor par exemple benn commune boo xam ne yow sa budget du dara, ñu bëgg laa jëloo yenn charge yi, mais je pense que charge yooyu mais maire yi mënuñu ko jël, mënuñu ko jël, maire yi mënuñu ko jël. Donc agence nationale d'état civil bii dafa war a jël en charge agent yi, jël en charge officiers yi, ba pare aussi officiers yi aussi ñu am benn porte ndol bu ñu leen jaarale. Mooy yow am nga 10 nit ñoo xam ne ay officiers d'état civil lañ. Saa yoo ñëwee nekk un nouveau maire, may nañ la sur les 10 nga changé quatre yi, mais juróom-benn yi moom dañ koy war a des. Loolu nag li tax muy mën a def mooy ñu jël leen promouvoir xale yi, dugal leen ci administration bi, yóbbu leen, nga xam ne état su boobaa moo leen di fay. Loolu rek mën a nekk. Mais su fekkee maire bi mooy fay officier bi, mooy fay agent bi, maire bi su ko neexee dàq officier bi, su ko neexee dàq agent bi. Waaw, su ko neexee dàq officier bi, su ko neexee dàq agent bi. Kooku loolu aussi loolu bokk na ci li yàq état civil. Waaw, léegi nag foofu aussi mu am problème mu ndaw, ndax problème bi mooy dañu wax ne ki nekk conseiller à la mairie, nekk officier d'état civil, 5000 francs CFA lañ lay fay par weer, muy 60 000 francs par at. Waaye nag yow day saa yoo xëyee sa kër am nga possibilité bañ a dellu ci, ndax officier d'état civil maire bu la ko jox mooy am jox naa la sa caabi kaso. Ndax gis nga maire bi mu la ko joxee ba pare, Lépp loo ci def ak lu mën a doon, sa responsabilité moo engagé wu. Maire bi di ci dugg kaso, yoonam nekku ci loo ci def. Waaye kon mooy képp ku koy xëccoo, li ngay xëccoo amu xamoo ko, mooy dem ci maire bi ne ko maire, mu ne la ah, nga ne ko may ma caabi kaso, jox ma caabi kaso, mu jox la ko, ndax loo ci def yow lay engagé. Waaye yow nag tu n'as que 5000 francs par mois, mu nekk injustice. Là où par exemple le président de la République signé na fan yi ci ginnaaw benn décret boo xam ne am na ay maires yoo xam ne seeni adjoint au maire danañ dem ba am 275 000, 300 000 francs par CFA par weer. Waaye nag duñ def dara, moom dañuy toog muy dox, dañuy tëdd, moom dañuy tëdd moom. Mais pourtant loolu jàpp naa ne su amee ba pare nag war nañoo xool ci ñoom ñooñu nga xam ne nag dañuy toog muy dox, maire bi am ci ñoo xam ne am nañ jàng mi, am nañ xam-xam, am nañ xam-xam bi, am nañ expertise bi, ñu def leen liggéey loo liggéey boobu. Mais déedéet, dañuy dem nag wuti nag par exemple ay nit ñoo xam ne par exemple peut-être c'est des retraités wala duñ ay conseillers, ñu defal leen par exemple des contrats juteux, ñu nekk fi. Am na ci ñoo xam ne sax mën nañoo am ñoo xam ne ni dara intéressé wu leen, dëkk bi intéressé wu leen, seen yoon nekkul ci dëkk, dox dëkk bi baax, waa dëkk bi seen yoon nekkul ci ñoom, mooy leen intéressé ñoom mooy li ñuy gagné. Ma yaakaar ne loolu injustice la bu ñu war a réparer, surtout ci dëkk bu toll bi ñu mel ne Touba, nga xam ne on a 17 adjoints au maire, mais parmi les 17 adjoints au maire, soo ci mënta am par exemple 7 wala 8 personnes yoo xam ne mën nañoo nekk ay officiers d'état civil, mais ñooñu ba njëriñ la ñu am? Loolu aussi c'est un problème, c'est de l'injustice. Mais injustice boobu nag du kenn ku dul état, bu ko kenn jiiñ maire yi, bu ko kenn jiiñ maire, c'est l'état. État moo def injustice boobu. Beneen injustice bi ci nekk tey moo di saa yu maire bi changé, officier d'état civil yëpp changé su ko neexee, ndax loolu aussi du protéger les officiers d'état civil, du protéger aussi l'état civil, parce que waroon nañoo mën a wax ne par exemple Touba am nañ plus ou moins 5 ou 6 officiers d'état civil. Suñ ubbee par exemple suñuy centre, danañ dem ba 5 centres yi danañ am centre bu nekk officier d'état civil, mais centre principal bi mën na am par exemple 5 officiers d'état civil, muy 10 officiers d'état civil. Waaye tey su maire bi changé woon, su ko neexee suba suba ñoom ñëpp ñu effacé leen, indi ay nit ñoo xam ne nii xamuñu dara ci liggéey bi, xamuñu dara ci état civil, say xarit lañ wala say recommandé, nga indi leen dugal leen ci service bi, ñu yàq service parce que li ngeen jox xamuñu ci tous. Loolu aussi dama yaakaar ne c'est de l'injustice boo xam ne nii agence nationale de l'état civil war na ko séparer. Mais bien sûr, mais kenn du jox ab par exemple signature koo wóolu. Mais loolu bi ñu koy wax itam, mais signature bu mën a génne xaalis la wala bu mën a nang, mais signature boo xam ne kaso kese la, mën nga ko jox ku ne. Am na ci ñoo xam ne sax seeni noonu lañ koy jox, parce que xam nañ ne de tôt ou tard mën nañ ci def loo xam ne day dugal ci kaso bi. Su fekkee nag da ngaa bari coow, mel ne sëñ Mbacke Mara di coow guddi ak bëccëg, am na ñoo xam ne ñi ngi lay wax lu ne, waaye suñ sa yoon suba ñëwee la ciix yóbbu la njaareem, bàyyi la fa lu tolloog 6 weer wala 7 weer, ndax yow ko ndax Mara dafa soof, nit ko soof la koo xam ne dafa bari wax te kenn mënu ko dara. Donc kooku su dee bay nekk officier d'état civil mi ngi risqué. Donc loolu c'est de l'injustice ou ce n'est pas de l'injustice? C'est de l'injustice. Kan moo ko def? État. État moo ko def. Méthode bi ñu mënoon a defee loolu mooy ki nga xam ne dafa nekk par exemple Gambien, wala mu nekk Malien, wala mu nekk Bissau Guinéen, wala mu nekk Guinéen tout court, wala mu nekk Mauritanien, nekk ci dëkk bii di Sénégal, nekk fi ak jabaram, ñoom ñaar ñëpp ñuy étranger, suñu amee doom dañoo war a déclarer doom ci fu ñu ko war a déclarer ci état civil bi nga xam ne nii fa la certificat d'accouchement ba amee. Loolu dafa war a am. Waaye nag am na ay garantie yoo xam ne nii dañ ko war a jël, ndax ki ñëw par exemple nekk guinéen, ndeyam nekk guinéen, baayam nekk guinéen, mu am doom fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, ñu indi ko, dañ koy déclarer. Mais suñ ko déclarer ba pare, extrait de naissance kenn waru ko koo jox, déclaration lañ ko war a jox ak volet 1. Mu jël déclaration bi ak volet 1 bi dem ci ambassade ba nga xam ne mooy Guinée wala Mali wala Mauritanie, déclaré fa doomam. Loolu la ñuy wax transcription. Waaye su dellu siwaatee di wut extrait, kenn waru koo defal. Mais est-ce que jël nañ ci garantie yi ñu ci war a jël? Est-ce que état jël na ko ci? Kenn waru koo defal, ndax li loolu soo ko defalee, defal ko extrait de naissance, xale bi am dem ba am 7 at, 7 at, war a dugg école, ñëw yor volet 1 ma déclaration, mais da nga koy defal extrait mu dugg école.
Jàng ba war a am entrée en sixième, su ñëwee da nga koy defar extrait mu déposé def entrée en sixième. Jàng ba war a def BFEM, da nga koy defar extrait mu def BFEM. Mu war a jàng ba war a def bac, bac kenn du ko def am carte d'identité, nga defal ko ko mu wuti carte d'identité ba pare dàq laa wax wala fuuf te mën naa am ab béninois la. Kooku suñ demee ba liste électeurs yi ubbi day dugg, loo ko mënal? Or il n'est pas sénégalais. Kooku du sénégalais, du sénégalais. Mënoon nañoo def nag de telle sorte que carte d'identité yi ñu di leen ko jox ñuy circuler ci dëkk bi aisément, mais ñun def ci nag benn clause boo xam ne day wane ne ñoom mënuñoo am ci passeport, mënuñoo am passeport ci carte d'identité bi. Mën nañ cee jàng nag, mais mënuñ cee am passeport, mënuñ cee am nationalité, mënuñu cee génn ak carte d'identité bi, mënuñu koo génne ak territoire ci territoire Sénégal. Parce que jaar na ku juddoo ci dëkk réew foofu, man nga dëkk juddoo fa yaroo fa, war nga faa mën a circuler, waaye nag war nañu, mais loolu amut. Y a combien d'immigrés au Sénégal yoo xam ne am nañ ay carte d'identité, am ay passeport, or que ils ne sont pas des Sénégalais? Te loolu lenn dong moo ko mënoon a indi: ñu wut benn carte d'identité boo xam ne day am clause boo xam ne koo gis day xam ne yow mii kat am nga carte d'identité sénégalais pour circuler au Sénégal, mais doo sénégalais. Wala boog ñu ne képp kuy déposer carte d'identité na wut nationalité sénégalaise d'abord. Nationalité sénégalaise, pour nga am ko, il faut sa papa nekk sénégalais wala sa yaay nekk sénégalais pour nga mën a am nationalité sénégalaise. Te loolu sax am na ay réserve yu ci war a am, ndax bu njëkk papa moo daan jox nationalité sénégalaise doomam, waaye yaay dawu ko jox. Réforme yi nag déggoon naa ne am na, mais loolu mënuma cee xuus parce que xawma ci lu bari. Réforme bi nga war a def itam mooy réforme bi ñu def di wax ne par exemple nit ki pour mu war a am entrée en sixième dafa war a am 12 ans, mais au nom de quoi? Mais njàng du passé. Réforme boobu war nañ ko war a waxtaane waat, ndax bari na fi gone yoo xam ne tey ñu ngi jàng, mokkal alxuraan, jàng xam-xam, am 14 ans wala ñu am 12 ans, te bi ñu am 12 ans ñoom wax dëgg yàlla fekk nañu âgé, ñu def seeni pexe, dañuy obligé def jugement pour wàññi seeni at, te loolu mën naa ñàkk. Ñëw def entrée en sixième ci 2 at, def BFEM ci 2 at, def bac ci 3 at, dem université fekk fa ña nga xam ne nii ñoom ay màggati élèves lañ, dàq leen a jàng foofu. Mais réforme boobu aussi war nañ ko def. Waaye nag ku nekk ci al ibadatu wal xidma di waxtaan, ay kilifa nekk fi yoo xam ne ñoo ŋànk université bii aussi, war nga wax ak ñoom, te jàpp naa ne wax nañ ba tàyyi nag. Cheikh Mountakha Bachir Balla ay yàlla na fi yàgg lool Mbàkke bala te wér. Bi muy wax ne université bii daf koo bëgg a dugal, dafa wax dafa am ay critères yu mu ci teg. Dafa waxoon ne barab sàngam ku fa dem 7 at lañ laaj gone mu war faa nekk, barab sàngam ku fa dem nangami at lañ laaj gone moo nekk. Ñoom ñi nekk ci université bi ñoo gën a xam ne jël nañ ay gone yoo xam ne am nañ 7 at, waaye nag jël nañ ay gone yoo xam ne am nañ 12 at ba pare am 7 at. Loolu bokk na ci li yàq état civil Touba, ndax bi sëriñ bi joxee ndigal, au lieu que par exemple ñu ne la yow 7 at kat lañ laaj gone gu am 7 at, yow nag am nga tawféexi laaj nañ la juróomi gone, juróomi gone yooyu 7 at nga wax, nga xool sa njaboot yow gisoo ci kenn ku am 7 at, mais xanaa say rakk wala say mag wala taalibe yu mag yi nekk ci kër gi sax xanaa am na ci ay gone yoo xam ne am nañ 7 at. Déedéet, dañuy dem wàññi gone yi, dañuy dem wàññi âge xale yi. Sa doomi bopp ngay jël wàññi atam ba mu am 7 nga dugal ko ci. Pourtant bi nga koy wàññi am na ci biir kër gi ay gone yoo xam ne moom nañoo dem. Ñenn ñi peut-être say rakk lañ moo leen jur, ñenn ñi peut-être say mag moo leen jur, mais ñenn ñi sax peut-être ay taalibe yu joxe seen doole ba mu jeex la su nekk ci kër gi, seen doom am 7 at yi dañuy wàññi at yi. Loolu nag bokk na ci li yàq état civil Touba moom. Loolu bokk na ci li yàq état civil Touba. Te suñuy continuer itam muy continuer, nga xam ne da ngay ñëw wàññi say at, dem wut jugement, ñëw dugg ci université bi, or que yow am nga benn këyit boo xam ne ma nga ci maire Touba, ñu leen seetaan. Parce que gis na bi ñu informatisé ba pare, saa yu ñu informatisé lépp day fekk, ndax da ngay ñëw am 2 at, suñ duggee ci machine bi suñ gisee am na 2 at dañuy annulé benn bi. En matière d'annulation nag, su fekkee ab déclaration la ak jugement, jugement bi la ñuy annulé. Nga xam ne bari na ci xale yu bari yoo xam ne dans 10 ans seen këyit yëpp dañ koy annulé. Ndax li tax ñu di ko annulé mooy amoon nañ ab déclaration boo xam ne inséré nañ ko ci mairie Touba, ay nit ñëw nañ fi jël nañ kayit yooyu yëpp yóbbu nañ ko Ndakaaru, dañ koy numériser nañ ko. Suñ ko numériser pare dañ koy indexé, suñ ko indexé ba pare informatisé ko, soo ñëwaatee indi foofu kayit suñu xoolee dañ koy gis. Suñ ko xale nag da ngay am ñaari kayit nag, tu seras obligé nga annulé. Te.
Te suñuy annulé jugement bi la ñuy annulé. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la. Donc yaakaar naa loolu aussi lu mat a waxtaane la. Gis nga nit su fekkee dañuy def dara, li ñuy def dañuy seet ñi am xam-xam ñu ciy wax ak ñoom. Kenn ku ne, mais kenn ku maîtriser dara amul. Man mii maa ngi nii di wax ci état civil loo xam ne peut-être xëy na bëgg gi ak yéene ji ak bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa fekk ma ci nag, parce que man li may wax ci état civil nii jànguma ko de. Sëriñ bi nag saa yoo jógee jëm ci moom am yéene liggéeyal ko ci dëkk bii, li ngay xam moo koy def sa bopp bi. Bari na fi léeg-léeg da ngay wax pare ñu la expert, ban expert? Man noo mën a nekk expert? Du ma expert, du ma expert de, damaa am yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci benn fànn. Sëñ bi fekk ma fa, di ma fa, di ma sol, damay sol, sëñ bi amay sol. Kon loolu li ma ci wax nii ci barki sëriñ bi rek laa koy waxee. Mais nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci compétence yooyu, lépp lu ñuy defati nañ leen ci boole. Sëñ Xabaan, li ma bëggoon a dolli te dama ko fàtte woon te mu nekk lu am importance, mooy kan moo war a nekk service d'état civil, kan nu mu war a mel, ban genre la war a doon, lan moo war a nekk comportement. Loolu aussi lu war a mat a bàyyi xel la, te lu bari ñu bari bàyyiwuñ ko xel. État civil ki fi war a nekk mooy ki war a comme ki nekk hôpital, nga xam ne soo ñëwee tey indi sa feebar, soo ko fa fekkee daf lay tatagal, dalal la, dalal sam xel. Gis nga dalal am xel ci hôpital, tatagal dana génne 50% ci feebar bi. Ku mel noonu moo war a nekk état civil, nit ku yaru, ku amit teggin, ku dal, koo xam ne parce que ku fa ñëw rek da nga am problème. Moo ko hôpital la yem. Hôpital ku amul problème doo ko dugg daanaka. Ñi ëpp ci ña fay ñëw dañuy am problème wala ñuy seet si ko am problème. Officier d'état civil, agent d'état civil, ñëpp ñuy jàkkaarloo ñoom, ñi ci ëpp dañuy am problème, te problème bi ñuy am xamuñ ci dara. Kooku kon dafa war a am comportement ba mu war a am. Waaye nag ki fa war a nekk itam dafa war a nekk nit koo xam ne itam su njàngam soriwul itam, ki fa war a nekk itam su am njàngam soriwul itam war naa mën a bind lu ñuy mën a liir nag moom xam dara. Soo xamul dara ba pare itam nga xaw a yaru tuuti, di tatagal nit ñi, di leen laaj seeni jafe-jafe, di leen orienté, te suñ mere itam nga fexe ba defal leen. Agent d'état civil noonu la war a mel. Waaye ki jóge foofu itam jëm ci agent d'état civil itam dafa am comportement bu mu war a yor. Ñoom li ñu lay wax mooy dañ leen fee teg ñu di leen fay ngeen di liggéeyal askan bi. Mën naa bañ a demee noonu de. Am na koo xam ne ni soo jàkkaarloo moom wax ko loolu, mën naa am la ngay lijjanti ko du lijjanti ko. Demewut noonu, demewut noonu. Am na ay cas yoo xam ne nii yooyu la ñuy wax, dañ leen fay teg, yéen da ngeen a soof, lu ne la ñuy wax agent d'état civil yi, lu ne lañ leen di yàq. Am na ci loo xam ne agent d'état civil yi ñooy tooñ, waaye li ci ëpp nag askan wi ñoo leen di tooñ. Ndax da ngay seet par exemple une mairie comme Touba, nga xam ne duñu xëy mukk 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 te 250 personnes dugguñu fa. 250 personnes mooy 250 jikko. Kenn ku ne indi sa jikko ba koo xëpp nit ñi, kooku aussi c'est un problème. Kooku il faut nga indi kuñ yar, ku fa nekk, ku mën a muñ, mën a bàyyi lu baree bare, waaye ku ko tompateeg ñoom ci xuloo ak xeex ngay dëkk. Ndax gis nga nag ñi nga xam ne ñooy ñëw di wut kayit yi aussi ñu mën a tooñ lañ. Agent yi xëy na sax ñoom it mën nañoo tooñ, waaye gis nga ñii ñëw ci ñun di jàkkaarloog man, ñun ñu mën a tooñ lañ. Daf ci am ñu mën a tooñ, te daf ci am ñoo xam ne nii liñ bëgg xamuñu ko. Am ci ñoo xam ne lañ bëgg suñ ko xamee itam jàpp nañ ne suñ jàkkaarloog agent d'état civil yi nu ne lañ leen a traité. Donc ñooñu war na am service buy régler seen biir. Waaye gis nga ñi nga xam ne ñooy usagers yi, man dama am service buy défendre les usagers, parce que Solidarité sans frontières dafay défendre néew ji doole yi, di défendre usagers yi, di défendre ñu bari. Waaye léeg-léeg nga dem ba war a défendre nit koo xam ne nii da ngay xam ne yaa ngi défendre ko mën a tooñ. Loolu aussi lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi suñ jëmtee ci nit bëgg dara, dafa am comportement bu ñu war a tenir. Waaye yow mi ñu fi fekk itam, ki jàkkaarloo yow xamoo ku mu doon, da nga war a am comportement boo war a tenir. Am na koo xam ne anecdote la, danaa leen ko nettali. Ku baax am këyit wu mu doon wut, aw këyit da nga ko wut ba pare mu dépendre ci ki koy signé. Su ko neexee mën na laa sonal, su ko neexee mën na laa bañ a sonal, lépp ci moom la dépendre. Waaye lépp mi ngi nekk itam ci comportement yi. Mu ñëw fa, ñetti nit ñëw fa ñoo xam ne ni comportement yu doy waar lañ fa indi, fekk ma fa. Kenn ku ne ci ñoom bi mu ñëwee wax ak man ba pare, dama ne ko du ma ko def.
Kilifa gu baax boo xam ne doomu sëñ Siidim sëñ Abdou Lahad la, gu baax. Man nag keroog laa ko mas a gis. Biñ demee ba jaaxle ba jaaxle ba fenn fu ne ñu dóor fa seen bët mënut a lijjantiku, kilifa googu moo ñëw. Man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, doomu sëñ Siidim sëñ Abdou Lahad, mais je ne le connais pas, waaye ki ma nekk di liggéey ak moom xam na ko. Bi mu agsee, ki ma nekk di dem xam naa ne boroom jikko la. Bi ma gisee ni mu ko nuyoo rek ak cër bi mu ko jox, laa xam ne kii ku baax la, mais ba tey xamaguma ko. Mu présenté ma ko, mu toog ci sama wet, mu daal di yor aw këyit ci poosam, génne ko. Man ne dama mën de këyit wii damaa bëggoon ku ma dimbali signal ma ko ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. Wallahi lazim moo koy signé, damay jooy te ma xaw ma ko. Nit ñi, il faut que ça comporte.